Déwénati leen, baal leen ñu àq, baal nañ leen. Yàlla na suñu borom bi boole ñu jéggal ba pare itam yokk xéewal gi ak sutura gi, yokk mën-mën gi ak kàttan gi, wér gu yaram bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, le général des généraux. Tey xaw ma lu ma koy wax ndax dañoo ñëw indil ko ay vaar yu baree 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 bari. Benn lañ ciy wax muy bi nga xamante ni toog na fi ay bés mu ni 40 jours duñu ko génn. Ma ni ko déet, mu ni ma 40 jours duñu ko génn te du ngeen dégg Aziz Ndiaye coowam. Nes tuut ñu ni dañoo convoqué Aziz. Ah, ma ni ko ndax da nga am ay xarit yu lay digtal ci wàllum yoon wala sax da nga am ay àndandoo yu lay wax lu xawagul? Mu ni ma lépp lu ma bëgg a xam ci kurus gii ma yor laa koy xamee. Mbokk yi, jëmm ju doy waar lañ dalal tey ndax dama am lu ma dégg te lu ma déggaan damay riir daw ñëw si wut si ko mu wax ma la cay xam, la cay xam-xamam te lam ca xam day bokk saa su ne ak lay am. Sëñ bi, làmb dafa dox ci diggante Lac de Guiers ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass. Open press am na démb, coow moo ko tas te sëñ bi loo ma mësaan wax ci làmb dama koo gis te dama naan sax rawaanu làmb dalaa wuy si, rawatina guddi yi ñu toll. Dama bëgg nag ñu waxtaanee wàllum amnistie bi ndax am na ku ma dégg mu génn wax. Ah sëñ bi, damay bañ nga wax li nga gis ak li nga dégg ci wàllum amnistie bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi le général des généraux, kilifa gu mag gi, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqda min lisaani yafqahu qawli waj'al li wasira. Alhamdulillahi allazi bi nihmati tatimu salihat. Ñoo ngi siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ñaanal mbooleem xalifa généraux yëpp, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi suivre Allô Sénégal biir réew ak bitim réew. Bismillah.
Cheikh bi, jërëjëf la ñuy wax, jërëjëf, jërëjëf. Li tax ma ni jërëjëf mooy da nga ñoo wax ba ñëpp ne du ñu wax, da ngaa génn wax. Te ba nga waxee jamono daa dox ba jox la dëgg. Li nga toog lu wér la, luñ dul lam-laame la. Waaye seet gi am na ñoo xamante ne nee nañ nekkatul nen de, déedéet. Nee nañ wàllum jinn la, ñi ne wàllu rawaan la, ñi ne wàllum àndandoo la, ñi ne lii daal du neenu neen, sëñ bi.
Li may wax ci loolu, Lamine, mooy lépp lu ma la tombal faye ko bor. Nee naa leen seet dafa am ay yoon ba noppi bari ay façon ba noppi bari ay tur.
Mais sëñ bi, li ñuy wax ñu koy gis, loolu seet la wala àndandoo la?
Kooku ramlu la. Ne wax naa leen ba tey ne ramlu du tricher, lu mu la wax takkal téere. Ramlu boo
Mais xanaa da ngaa yor ramlu goo xamante ni day tiim réew mi di wax ci li xew ci réew
Dafa am goo xeetu ramlu goo xam ni ci mbedd, mën naa ni koñ boo dem dafa am i mbedd, dafa bari mbedd.
Waaw.
Dëkk boo dem bari na tali yoo fa jaar.
Waaw.
Waaye ramle boo ñëwee ci askanam, am na xeetu yoon woo xam ne boo fa jaaree loo bëgg a xam ci nit ki, des koy xam.
Waaw.
Loo bëgg a xam ci réew mi, des koy xam. Loo bëgg a xam ci li xew suba ci tali bi, des koy xam. Diggante yi am jafe-jafe, diggante góor ak jigéen, sëy bu yàqu, waaye ji mer, xamoo la la merloo, da ngay xëy suba waxtaan ak ndaw si mu changé jikko, kooku ramle daf koy génne. Wax lay sara xam ngeen juboo. Tukki booy waaj da nga cay tukki bi day baax wala da ngay échec, kayit yooyu dugg bëgg nga ci am ndam wala bëggoo ci am ndam.
Waaw.
Tomb loolu yow ñu wax la sa sarax da nga ci am ndam. Boo fekkee da nga caa nar a dugg te doo ca nar a am ndam. Dañ ca bu doon xaalis boo ci bëgg, boo ci investiroon di xaar.
Waaw.
Bu neree échec dañ la koy wax. Bu fekkee na fekk na nga dugal ko ba noppi, buñ la ca fekk see su borom defal la ci tawfeex. Kooku yëpp ramlu daf la koy génnal.
Allahu akbar.
Moo tax koroog ba ma lay wax mbirum Aziz Ndiaye, samedi bi passé la.
Waaw.
Fi lan toog mu wax la ne la dans 41 jours da nga dégg ci moom mbir.
Waaw.
3 fan lañ ci teg.
Waaw.
Ñu wax la ko. Koroog ba ma tëddee fii xaaju guddi def la may def, ñu am loon ma woon ci kilifa. Lamine, fii lan toog man la bakkanu kilifa ngi ci xottu gerte.
Waaw.
Semaine boobu ñaata kilifa lan la tàgge?
La ilaha illallah.
Te nag baa xam ne mbir mi day gën a tàng.
De sëñ bi, gannaaw korite gi de.
Bu Yàlla defee ba nga génn ci weeru koor bi, comme génn na ci alhamdulilah.
Waaw.
Ñaari weer ndaw yu bari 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 ñekk bitim réew, bu ñu amul bopp dëggantaan wala gàllaaj, seen mbokk daañu leen saraxal.
Maara day taali.
Waaw, Yàlla xam na ko.
Mais lan la daan wax moo lay wax ba léegi nii de.
Déggoo li ma la wax, lépp lu ma la wax takkal téere, du ma fen, du ma waxee sama bakkan, du ma waxee sama nafsu. Bëgg xaalis du tax mukk ma wax doomu aadama lu ma dul def ak lu ma dul man. Seede naa ci Alxuraan 3 fanu bàmmeel moom ma gënal foofu fii ma toog fi ñu doon di wax naka sa loolu noonu. Maa ngi koy bàyyi xel bu wér. Waaye lii ma lay wax nii du sama coobaree bopp.
Déedéet.
Lii ma lay wax nii du sama nafsu bakkan laa ci àndal. Waaye lu ma gis la te nga xam ni man bu ma la ko waxee bis day ñëw nga tekki bët.
Waaw kay, moo ngi noonu.
Mais sëñ bi, dafa am lu ma gis benn jour nga koy ramloo. Ba génne nit koo xamante ni yaram bi daa diis, xel mi sikki sàkk. Mais maanaam yaram bu diis nan la koy gisee ci seet yaram yi nga wax ko? Non sëñ bi, mais loolu.
Man Lamine, nit day ñëw diis ma aajo toog, moo xool ñeenti bëtam xam feebar bi mu indaale te du ma ko tombal.
Bëri bët yi ngay xool.
Wallahi lazim du jaaxaan, Yàlla xam na ko. Waaye nag dama koy seet ba xam ni lii leen ko def, ba xam ni ab liggéey dama la koy topp ban leen lii liggéey, façon liggéey bi leen def ci yow.
Muy fas bi nga doon wax.
Mooy fas gi ma lay wax.
Wala jat gi.
Wala jat googu. Am na xeetu nit yoo xam ni saa yi suñu toogee seen tànk yi day nagam, deret ji dootu circuler normal. Ñooñu en général dañ leen a sëf wala ñu takk leen.
Allahu akbar.
Am na ñoo xam ne Bari waa na ñun toog moodu moodu yi nekk bitim réew toog di investir foofu, yaa ngi dégg, di liggéey, di am xaalis, di investir Sénégal, mais seen xel nekkul ci liggéey boobu.
maanaam ñi nga xam seen tànk yi day crampe ak yooyu.
Bëgguñu dul génn dëkk boobu dem beneen dëkk. Kooku du neen, ay mbir la. Moo tax fi mu toll nii léegi-léegi doomu aadama bi daa war a jékki-jékki ba jàgg dem seetloo.
Waaw, xoolaat yaramam.
Xoolaat yaram. Man seet gi ma yor, li nga weesu yow, fi nga jëm, fi nga toll ni net fa nga jëm, mën naa la ko génneel, mën naa la ko wax. Commerçant yi ngay gis nii, nga gis ko liggéey benn 30 millions daan ne xaaral ma ubbi bitik, mais na seetlu ba noppi ndax mbiram la wala du mbiram.
Waaw kay.
Am na ñoo xam dañuy investir xaalis échec, am na ñoo xam dañuy dem bitim réew gën a échec, am na ñoo xam dañuy jóge bitim réew ñëw Sénégal gën a échec. Mais loolu boo tombaloo ñu wax la fa ngay jaar, da ngay am ndam.
Mais attends, ci loolu nga wax noonu dafa am loo ci mës a wax. Nit dina dugal alalam fenn. Mu leer la ni lii bu seetlu woon du ci def alalam.
Waaw.
Mais comme que def na ci alalam, nga ni mën nañ koo ñàkk ba la ca waroon a yàq du ci yàq.
Dañuy dem ba jubóole kook la mu bëgg. Rawaan Man da nga ñëw seetloo, ñëw ni ma dama bëgg a seetlu.
akbar. Mais kon du Weesagum daal.
Déedéet, man da nga ñëw ni ma dama bëgg a seetlu, ma tombal la ramlu gu wér ba noppi dem ci xilma nu jëmi, xool sa xam-xamu biddiw, biddiw waxtu wi muy dox, waxtu wa muy taxaw, waxtu wa muy noppalu, yëpp da nga koy xam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Sëñ bi xool ko xool goo xam ne bu la waxee sa sarax wala ñu defal lay ñaan, ñaan gi war ci yow.
Waaw.
Barke Xaadimul Mustafa, kenn du la téye ci réew mi. Mu ngay mucc, da ngay am, da ngay wér, da ngay investir, da ngay gudd fan. Dégg nga wax bi?
Waaw.
Xam-xamu biddiw, biddiw laa wax.
Waaw.
Nga xam ne yow lii sa biddiw la. Ñoo xala ko xool la muy génne, sarax yi muy làmbool lépp.
Waaw.
Yaa ngi dégg, tombal la, wax la saram la xel mënu jëm xool ko. Lamine, da ngay am ndam, kooku kenn du ko téye. Moo tax léegi-léegi nit ki dafa war a jug rek ba dul dara.
Waaw.
Daan ne xaaral ma tombalu, ñu wax la lan lay wax, seetal la fan lay seetal, génnal la say sarax.
Waaw.
Barke Xaadimu Mustafa, boo doon am 10, 20 ngay am, boo doon am 20, 30 ngay am.
Mais tey, mais période bi ma ñëw moo baax, ndax damaa ñëw période bi nga xamante ni 66 xaatimu Souleymane yi ngay liggéey ci at mi. Nga teg ko 66 yaa ngi nii tegu. Te bu période bii nii jàllee dootoo ko liggéey xanaa déwén. Xanaa commande yi war naa jeex.
Gisoo xaatimu Souleymane yi nga gis.
Waaw, ma jox la benn.
Waaw, jox ma benn.
Benn ngi nii. Laa ilaaha illallaah, 66 la.
Fardu, jabbaaru, shakuru, shawaabu, shaahiru, xabiru, zakiyu. Xaatimu Suleymaan yaa nag juróom-ñaari turu jinne, turu juróom-ñaari turu jinneem ya.
Waaw.
La ma tax tantilu xar taxtilu jax tantilu ba juróom-ñaari mat kot la. Ci la ñuy liggéey jaaro boo xam ne buñ ko tëggee juróom-ñaari fan nandal ko, jox la ko ak biiteel ba may àndal ak saafara sa may àndal. Jox la jaaro bi nga takk sa baaram 11 fan boo amul résultat ci alal, ci yokk, ci kaaraanga, ci bayra, boo jël ma delloo sa xaalis.
Nguuru Souleymane gi da ñëpp xamoon nañ.
At mi benn yoon nañ ko ci liggéey da jaaro yi fanweeru jaaro kase lay doon ak 8. Ba xam nga ni 38 jaaro adduna bépp na ci xaj.
Déedéet.
Bu 100 personnes gàddu woon ku ne sab xaalis ñëw, du ñëpp koy am. Ndimbalug nday moo tax nga am ko jaaro boobu.
Ah.
Ma wax la ko ni la.
Waaw.
Fardu, jabbaaru, shakooru, shawaabu, shahiru, xabiru, zakiyu, juróom-ñaar la. Bi si ñaat la?
Juróom-ñaar.
Yàlla lim réagir lépp ci àdduna ñaata fan la ko bind? Fii sitat ayyaam, juróom-ñaar. Kot bi juróom-ñaar la. Suuf si juróom-ñaar la.
Waaw.
Asamaan si juróom-ñaar, bi si juróom-ñaar, lépp ci Lamine bul ma wax loo. Jaaro bi kot bu ma ci def, ku ko am, suñu borom teral na la. Teraanga ji gën ci teraanga yi mooy ki nga xam suñu borom da ko xool ba mu neex mu jox ko, moom la jaaro bi maye. Ba noppi biteel moo nekk ni sangat bi. Waaw, man maa la ko wax, waaw.
Day am sangat goo xamante
Day am sangat, am cuuraay gi lu may àndal, ba noppi nga takk jaaro bi.
Waaw, man sëriñ si dañuy joxe jaaro rek ne la demal, te yow da ngay xool jaaro bi ka muy àndal, ka ko war a takk, la mu war a takkal.
Dafa am ñoo xam ni seeni per, seen rawaan.
ak Boole kook sangat ak cuuraay.
Waaw, seen rawaan per bii lay bëgg, per boobu nga leen jox.
Waaw.
Boole kook jaaro bi, force dañuy am. Boo nekkoon ci bërëb boo xam ne da nga fay daan doole, wala comme exemple nga nekk bitim réew, yor contrat, contrat bi wérul à 100 %. Waa ji damay fexe mu aj niveau bi ci kaw, ci seefi ngay doon.
Bu dee bërëb booy daan doole bokk kooki ay nit.
Waaw.
Ca kaw nga jëm. Bu dee nguur ngay xëccoo, da nga koy am. Lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg, loo xam ne mbirum xëccoo la wala mbirum alal, wallahi lazim boo ko dàqee da nga koy am. Jaaro bi daf koy maye.
Oh.
Waaye nag balaa ngay ñëw daañ seet sa tabian, xool sa rawaan, xool sa xuddam, xool sa malaakam kaw, xool sa malaakam suuf. Xam biddiw ba, xam lii nii bu la ko joxee forcé nga am, ñu soog la propose ni lii nga jël. Dégg nga wax, waaye bu xësee jël, ku tedd nga tedd, ku am nga am, ku ñàkkit da ngay am.
Waaw, loolu mooy wax ji de. Mais dama bëgg ci wàllum kaaraange. Kaaraange total, koo xamante ni blindé la. Parce que am na ñoo xamante ni dañuy xëy seen yaram yi di métti, dañuy xëy seen kii di diis, seen dañuy xëy daal seen xel dootul dem sax ci liggéey. Te lu ñu am mi ngi dellu ginnaaw. Lu ñu am dañ koy jaay, lu ñu am day ruus. Sëñ bi, ñooñu loo leen indil ci wàllum kaaraange gu diis gu assuré?
Li ma bëgg nga xam Mooy kaaraange cata ko gën a bon.
Maara day taali.
Liggéey cata ko gën a bon. Rasulullah dafa wax ne sama xeet bu ma amee lu may ragal ci ñoom wala lu may tiit ci ñoom, cat képp laa leen dawale. Yàlla mi sàkk jaam bi sax xam nañ jaam bi mënut a mucc ci cat. Moo tax léegi-léegi nit ki lépp lu mën a am wala lépp lu mu sangu na ko xeeb, lu mu mën a am it na fexe ba ñag boppam, kaaraange boppam.
Waaw waaw.
Dafa am solo. Nay sangu wen yàkkat wa ak fatiha, bu dul dara muy gëstu cuuraay yi nga xam ne am na ci xeet cuuraay boo ko dee laal da ngay belende. Bu dul dara am na xeetu sunguf yoo xam ne boo ko dee mélangé di ko sangoo di ko booloo xasum xay da ngay belende. Bu dul dara am na xeetu pofton yoo xam ne boo ko daggee ni ko bismillah naam lëy nga koy daggee. Juróom-ñaari xob. Bu fekkee mënoo ñaan, amoo mbind mi, amoo dara, bismillahi naam lëy, xob pofton bu ne nga daggee ko loolu ba mat juróom-ñaari xob, ñeent yi nga teg la ko dëgg ci sa tànkum ndeyjoor, ñett yi nga teg ci sa tànku càmmoñ, sangoo am ndox, lépp loo xam ne gàllankoor la bu nekkoon sa yaram.
Waaw.
Deset wecc, mbirum cat, mbirum liggéey, mbirum rab, mbirum soytaane, mbirum tooke, lépp da koy dindi. Loolu ci gën a gaaw, da koy dindi ba mu set. Waaye nag yooyu bu xësee dañ ci yow, am def lay yomb, biddiw yi day escale ubbeeku.
Waaw.
Am liberté, rawaan yi dox, wërsëg bi di dugg nice. Waaw, yooyu yëpp nag bu xësee nekk.
Kon cat mën naa lëndëmal loolu lépp.
Cat bu xësee nekk ci yow te mu wér, doo yor dara, lu ñëwit day dem. Nga jàpp ne dañ laa liggéey, dañ laa yàqal, fekk dara nekku ci yow loolu ak cat da koy faral def. Rawaan woo xam dafa yàgg, rab boo xam dafa yàgg ci nit wala ngelawi seytaan yi da koy def. Am na ñoo xam ne fu ñu toog neewi. Waaw, ñu naan sëñ bi dañ maa liggéey, du dara. Am na xeetu ngelaw yoo xam ne développement képp la lay jox, sëñ bi ngay neewee lu ne nga def ci. Moo tax nañ ñaan lu Lamin di fonkaat sarax yi, tey fonk sangat yi, tey fonk saraxe.
Waaw.
Dafa am solo. Gis nga, dafa am loo xam ne mbirum kot la, mbirum nga ñëw ma tombal la man.
Waaw.
Wax la sa sarax, wax la sa rawaan, wax la sa xuddam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kot ba ngay wër muy koom am bu ma fa jaar ak yow ci tomb ci sarax, kenn du la ko tey am.
Wàllum alal.
Wallaahi la azim da nga koy am te da ngay mucc boole ci.
Mais dama dégg bés bett la ngay waxtaan ak nit ci bayre tubaab. Lang ca mën. La ilaha illallah.
Waaw, xam-xam.
Bale nit ko xees, maanaam tubaab naar boole kook nit ki ba mu jublu ko.
Dama yor ay xeeti mbir yoo xam ni du lu nuy wax ci écran, waaye kuñ ci jëflanteel nga xam ni góor Yàlla dugal na loo xam ci yow. Góor gu bëgg a jàpp tubaab. Moodu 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 yi nag loolu seen feebar la, dañ ciy daj xaalis bari, dañ ko ciy weexale, waaye duñ ci am résultat.
Allahu akbar.
Baa xam nga ne boo fekkee da ngaa nekk bitim réew di jëflante tubaab boo xam ne da ngay jëflante moom, bëgg fi mu toll nii nga investir ci moom, mais fas ko. Dama yor fas goo xam ne du mooy séeréer, du mooy soose, du mooy tubaab, du mooy joolaa. Ku ma ci bëgg a fas yow, waaye ji bëgg ni lii la bëgg ci yow, force des ko koy jox.
Ak loo am gàllaaj.
Ak loo koo mën a doon, ak loo am gàllaaj. Abonnement nga bëgg ci moom, wala contrat ngay wër ci moom, wala nga bëgg ngeen signé mbirum xaalis wala dara ak dara, wala lazim su ma ko fasee nga am léegi.
Wala sax da ngaa bëgg mu nob la.
Waaw, loolu yaa ci yegg nag la rek. Xam nga nopp moom Yàlla daf ma ci dimbale xeet dimbale goo xam ne ku ma ci teg loxo rek suñu borom defal la ci tawfeex. Mbirum nopp dañ ci suñu borom moon ci may lu doy waar doy waar.
Mais sëñ bi, làmb dafa jot de, te làmb da nga koo téye rawaanu làmb jamono ji. Sëriñ si dañuy bàyyi ba nga génn wax ñu doog a génn wax. Seetlu naa ko ci làmb yi génn, ci làmb yi weesu. Ada Fass war naa bëri ki nga xamante moom mooy Lac de Guiers, te boobu ba léegi heure bu ma la waxee da nga naan da ngay reetaan si daal di am loo wax, daa am loo gis ci làmb ji xanaa.
Am naa lu ma ci gis kay. Làmb ji Ada Fass bari na mbooloo.
Torop.
Jël na làmb ji au sérieux, def na ci xaalis bari ci mystique.
Kon jaral na ko.
Jaral na ko lu bari, li mu ci def ci làmb mosu koo def ci làmb. Ada Fass nag lu mu doon bu ko Yàlla dimbalee ba mu daan làmb ji, buntam buntu làmbam day daal di ubbeeku ci àdduna.
Waaw waaw.
Waaye dama gëm mu échec.
Làmb ji dama gëm Ada Fass échec mu taxaw du jàll. Ndax Lac de Guiers dafa yor xeetu gàllaaj gu wér goo xam ne moo ngi ci kilifa goo xam ne mën naa daan Ada. Lac na fexe ba waay jooju noonu xolum sedd ci moom bala làmb ci. Bu seddee ci moom mu daan de, waaye bu tàngee jër ci moom, Ada mën naa am ndam ci moom.
Laa ilaaha.
Ada Fass def na ci làmb ji loo xam ne mosu koo def ci làmb, moo ki mbokkam.
Moom Ada?
Moom Ada Fass. Waaye Lac de Guiers téye na loo xam ne wóolu na boppam fi ndoom bu jëflante ak waa ji dana ko daan. Te loolu mu ngi actuellement nii nii ñoo ngi ci lan le deux.
Waaw.
Bu ñu bëree woon Lac de Guiers daf koy daan. Yàlla xam na ko.
Daa am lu Lac de Guiers yor ci Ada.
Lac de Guiers yor na lu wér loo xam ni bu fexe ba góor gi bëgg balaa combat bi day daan Ada Fass. Na fexe na moom na def la tout rek ba waa ji bëgg.
Est-ce que Lac de Guiers xam na waa ji yor affaire?
Wér te Lac di fonk na ko, am na fu mu teg tànkam. Tekki tekk Lac de Guiers gii. Yuréet yuréet lay mujj de. Waaw, yuréet lay mujj de. Yàlla xam na ko, na Ada def attention bu baax ci Lac de Guiers. Lu wér. Mus naa la wax ci làmb lu deñ.
Déedéet.
Lu mu la ci mos a wax takkal téere. Waaw, 60 50 laa gis de. 60 yaa ngi ci Lac de Guiers fi mu toll nii. 50 yi Ada da ko yóotu rek, jotagu ko. Waaye saraxu làmb dafa doy waar. Man nga ma jekku léegi ma dëppërandi ko.
Mais saraxu Ada?
Saraxu làmb ba ci jouru làmb man mën naa ko dëppërandi. Ci ay ñebbe ki dugub ak i mboq ki ñàkk fayda.
Déet waay.
Wallahi lazim.
Mais ñi jàpp làmb ji saraxe ay fruits lu kenn xamul nag.
Sarax yëpp baax na, waaye dafa am code. Lépp loo gis dafa am yoon. Ñaan dafa am yoon, sarax dafa am yoon. Saraxu jël dafa am, saraxu jël.
Jël.
Saraxu këyit dafa am. Saraxu embossement dafa am, saraxu nangam ak nangam dafa am. Waaye saraxu jël làmb dafa am yoon. Mënul génn ñebbe, mënul génn dugub suuna, mënul génn dugub basi, yooyu yëpp nag dafa am boo ci taamu. Xool waxtu wa ak nangam nga bëgg ni ko am.
Surtout waxtu ba.
Waaw, waxtu wa yooyu dafa am solo.
Yow say sarax day taamu, day ci taamu
day waxtu heure. Waaw, day taamu waxtu heure. Saraxu làmb ma jox la jël léegi, garanti la ko.
Même mbër bi buñ ko jekku woon.
Wallahi lazim, Yàlla xam na ku nu mën a takk ba nga dugg ci làmb ci. Yaa ngi dégg? Arbitre war a génn seen diggante, ma yor ñaara lekkat bee def bii dugub bii ñebbe. Su ma bëggee nga am ndam, suñu borom dimbali ma nga am ndam. Ak koo mën a doon. Waaye nag Ada Fass laa la wax.
Waaw.
Pareegul ci làmb ji de. Lac de Guiers moom mee de, na bàyyi xel loolu balaa làmb ci. Na jug ci boppam.
Est-ce que dañ koo jekk ci Waaw.
Lac de Guiers yi li ma koy conseillé mooy. Góor gi muy reetaandoo na fexe reetaan jëm ci kanam balaa làmb jaa jeex. Bu ko defee rek am ndam.
Te bu mu ko wor.
Waaw, te bu mu ko wor de.
Mais sëñ bi, làmb ji balaa ñëwaat di nga ci waxaat de.
Bu wér, bu nee suba la làmb ji naa la jox victoire. Waaye nii may waxee ak yow, bu ñu bëree woon Lac de Guiers da koy daan moom.
Mais loi d'amnistie bi. Gaa yaa nga assemblée de, député yëpp a xëy jubale assemblée ci ngir loi d'amnistie bi.
Waaw, loolu loi la boo xam ne fi mu toll nii, Lamine, ñi nga xam ni ñi ko voté baax na, d'accord naa ci de.
Ñu teggi ko.
Waaw, d'accord naa ci de, d'accord naa ci de, ndax ñaawteef, yaa ngi dégg, ak réew mu jaxasoo te yàqu-yàq yi bari, nit ñi yàq, ñiy defar, ñi di yàq, rey nit yeeg sëñ bi, agression yi nangam, dafa jaadu ñu teg leen ci yoon. Jubbanti leen.
Waaw.
Dégg nga?
Leeral.
Leeral ñu wax. Am na ñu bari ñoo xam ne dañ leen yónni. Am na ñu bari bari ñoo xam ne seen coobare bakkan lañ topp. Am na ñu bari bari ñoo xam ne seen kàttan képp lañu wóolu ngir lor doomu aadama.
Allahu akbar.
Mais yooyu fi dafay jaadu ñu teg leen ci yoon.
Oh.
Na leen teg ci yoon, loolu mooy li fi nekk.
Nañ teggi loi d'amnistie bi.
Na nga ko teggi, ñu jëflante ak ñoom.
Jëflante topp nervi yi.
Dama ni képp keneen ku dul ñoom nga xam ne fi mu toll ñoom rek, ku ci laaloon sa mbokk, moo ku ci laaloon seen mbokk ñoom, moo xam rakk ñoom mbokk ndey baay waaye seen baay nangam, ñu jëflante ak ñoom. Léegi ñan ray seen i doom, seen yaay ak seen baay nun def?
Allahu akbar.
Ñin agressé dagg seen loxo wala nangam, seen ndey ak seen baay nun def? Waaye nañ jëflante ak ñoom.
Ñañ doon torturé, tëj leen.
Waa kay moo ngi noonu.
Oh.
Waa kay moo ngi noonu, loolu mooy li fi ne.
Yàlla.
Adduna daal.
Waaw.
Nan di rafetal. Yéenante ñëpp jàmm.
Yàlla xam.
Sax ci. Tey génn sarax. Tey ñaan lu dafa am solo. Fi réew mi toll ni net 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 net. Ku fonk lu sarax ñaan woo yaa ngi ci erreur.
Jamono ji.
Barke Ahmadul Xadim.
Daa am lu ca du fu réew mi taxawee.
Wallahi alazim.
Fu biddéewu réew mi taxawee.
Nan saraxe. Benn.
Waaw.
Nan sangu.
Waaw. Ñaar.
Ñaar.
Waaw.
Nan suulu.
Waaw.
Ñett.
Waaw.
Ñetti siin. Sangu, suulu, Sikar.
saraxe.
Sangu, suulu, saraxe. Ñeent la sax. Sangu, suulu, sikar, saraxe.
La ilaha illallah.
Dafa am solo.
Waaw.
Ñett yi ku ci dëkk da ngay mucc. Ku ko dul defet fi mu toll ne faaw ñu sangu la, faaw ñu suul la yow, faaw ñu sikaral la.
Waaw, saraxal la de.
Saraxal la teg ci muy ñeent.
Sëñ bi yaa dégg. Ay looy tàggatoo yooyu waay.
Xanaa
lii moo tax duma la, lii moo tax saa su ma fi jógee namm la.
Waaw, xanaa ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir. Mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di leen xam ne fii ak tabax si moom génnuma, déw ma fenn.
Ah.
Maa ngi fi. Ndax yàqu-yàqu yi bari na te nit ñi dañoo tiit.
Te seen yaram yi dafa taq.
Tukki yeeg yëpp nga teg ci suuf.
Teg naa ko ci suuf. Fas yéene leen ñaanal ñoom ñëpp ba ñëpp am jàmm. Bu ñëpp amee jàmm, tey ji bu ma leeroon ñëpp nekk nañ ci jàmm, ma bàyyi ñaan. Wallahi lazim, Yàlla xam na ko. Waaye tey ji su ma leeroon jeunes yëpp wala mag ñi ñëpp wér nañu, yéenante nañ jàmm, ñëpp seen mbir a ngi dox, ma bàyyi ñaan tekk sama ngeem.
Wallaahi.
Waaye dama fii nit ñaa ngi yàqule, faaw ma toog di leen dimbali, du ma ci tàyyi. Waaw, loolu na nga ko bàyyi xel baax. Waaye képp ku fi ñëwit wala nga dégganteeg man, sa aajo day faju. Dafa am loo xam ne code la, wax naa ne ko ba tàyyi. Code bi man mii ngay woo, ma Waaw, seet gu leer gi.
Ma décoder ko.
Wax la sa sarax, wax la sa biddiw, wax la sa tabixa, wax la sa rawaan. Malaakam kaw, malaakam suuf, malaakam suuf. Man mii ngay woo.
Mais man li ma neex ci mbir mi mooy nit ki da nga koy débloqué, décoder ko, seetal ko, gisal ko lu doy waar. Te du ngeen tegante bët.
Waaw, wallahi lazim. Man fi mu toll nii kurus donc dama ci dekkante nit.
Te doo ko teg bët.
Ak sarax kase. Boo nekkee ba bitim réew, mën naa la tay benn yónnee garab, defal la riyaada 3 fan rek, saraxel la, def li may def suma kurus, sama diggante ak sama borom, lépp day daal dox.
Muy def ngay gis. Loolu nag mooy baatin bi. Wax naa ko léegi, suñ fi jógee rek dañ koy namm ngir lan? Xam-xam bu caméra yi fayee, mu wax la loo dul dañ, loo dul dindi, mu wax la ci xam-xam loo mësta dégg, ndax daf koo donn ba pare, waaye itam daf koo jàng, sonn ci, daj ci mbir yoo xamante ni kilifa yeeg waajur yi ñëpp dañ koo jox cër, jox ko ci ndigal, waaye tamit di ko ndamoo saa su ne, ndax résultat daf koy faral di indi saa su ne. Jaam yi koy yaakaar teg nañ seen loxo fu jara teg loxo. Moo tax moom la ñuy dellu ñaanal ko jàmm, ñaanal ko salaam, waaye ñaanal ko gudd fan ak wér bu baax a baax, ndax xam nañ ni bu ko amee rek réew mi dana neex. Jaajëfal ko bu baax, jaajëfal itam soppey, xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.